يا الله يا رحمن يا رحيم، لك الحمد والشكر على الدنيا وعلى الآخرة، فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabxuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom bi ndeef yi, tey julli di sëlmal ci ki nga xam ne Yàlla da ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi. Julli googu nelaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dottiku ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéey yaa kono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy Cheikhul Xadim, nga xam ne am atam da koo xaajoon 6 weer yi tàgg yonent bi, 6 weer yi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu sitta bi batti sitta taatihi batta maxatisaa yi. Kon Yàlla na ngërëmal Yàlla dotti ko ci kawam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu keppaangoog salaatu ala nabi, nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte wéy ak yéen ci fi ñu nekkoon, te mooy di tudd di lim lenn ci njariñal julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Sun jotaay bi weesu limoon nañ ci 10 yëf. Kon fukkeel ba ak benn tey mooy anna salaata ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallama sababun azimun fi maxfirati zunubi wa maxwil xataaya. Julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama day tax ñu jéggal la say bàkkaar, far say ñaawteef. Julli ci yonante bi sabab bu mag la ci far bàkkaar, ñu jéggal say bàkkaar ak far say ñaawteef. Jële nañ ci Nasaa'i yu ak Tabaraani yu, ñu jële ci an Abi Barata Ibnu Nayaar radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: képp koo xam ne nii julli nga ci sama xeet ci man, julli gu sell ci sa xol, Yàlla julli ci yow 10 yoon, Yàlla yëkkatil la 10 daraja, Yàlla bindal la 10 jëf yu baax, waaye Yàlla dan la faral 10 ñaawteef. Genn julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga julli ko, Yàlla julli ci yow 10 yoon, yëkkatil la 10 daraja, bindal la 10 tiyaaba, faral la 10 ñaawteef. Kon boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy far say ñaawteef. Ak Tabaraani ne na rijaaluhu siqaatun. Fukkeel ba ak ñaar mooy anna salaata ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallama sababun azimun fi nusuli rahmati. Julli ci yonent bi sabab bu mag la ci wàcce yërmaande. Booy julli ci yonent bi da ngay am yërmaande sunu boroom. Jël nañ ci Basaar, mu jële ci Anas radiyallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla am na ay malaaka yoo xam ne dañuy wër ci jataay yi ñuy tudde Yàlla. Jataay bu ñëw fekk ñuy tudd Yàlla, ñu nekk ci jataay boobu, demaat seen borom ne ko: yow sunu borom, fekk nañ sa jaam yi ñu di la tudd, di jàng sa téere bi, di julli ci sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di la laaj si mbirum seen mbirum àddina ak mbirum alaxira, di la ci ñaan. Yàlla ne ñooñee muur leen sama yërmande, ñooñu na nga tasaare ci ñoom yërmande ba mataleen ñoom ñëpp. Ñooñu mooy ñi nga xam ne képp kuy toog kuy toogaaleeg ñoom doo taxee di. Al Munziri nett na ko ci at Tarxiib, tudd nañ ko ci ad-Durrul Mandud, al Bazaar indi na ko ci bi sanadit xasan. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day taxa am yërmande. Fukkeel ba ak ñett mooy képp koo xam ne julli nga ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi day julli ci yow, te sa tur dañ koy tudd fa yonent bi. Ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi moo la ëpp lu yonent bi du dégg aw turam. Allahu akbar. Ndax saa yoo jullee ci yonent bi rek ñu ne yonent bi diw Doomi diw tudd sa baay julli na ci yow. Yonent bi di dégg sa tur di la xam. Te yonent bi dalay ñaanalaat yow Yàlla julli ci yow, mooy dalay ñaanal yërmaane Yàlla. Jële nañ ci Anas radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne julli nga ci man, julli googu dañ ma koy jottali, su ko defee may itam ma julli ci yow ba noppi nag ñu bindal la 10 jëf ju rafet. Man salla alayya balaxat ni salaatuhu wa sallaytu alayhi wa kutiba lahu siwa zalika xasru xasanatin. Xadis bi at-Tabaraani nett na ko fil awsat bi isnaadin la baxda bihi, ci isnaad boo xam ne la baxda bihi. Ba tey Basaar nett na jële ci Amaar Ibnu Yaasir radiyallahu anhuma mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Yàlla dafa wakiil sama xabru, dafa teg sama xabru benn malaaka moo xam ne Yàlla da koo jox turu mbindeef yi. Malaaka moo xam ne mbindeef yëpp la xam seen tur, mbindeef yëpp xam na seen tur. Amul kenn kuy julli ci man ba bis penc ba lu dul malaaka moomu jot le ma julli googu ne ma diw doomi diw, day tudd ki julli ci man tudd baayam, haza fulaan Ibnu fulaan xat salla alayka, diw doomi diw julli na ci yow. Kon xamal ne saa yoo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd nañ sa tur ci yonent bi, tuddaale sa turu baay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow may julli ci yonent bi, yaa ngi yéeg, waaye yaa ngi yéegaale sa waajur, ndax tax nga yonent bi tudd sa tur waajur. Loolu bu fekkee sa waajur nekk ci biir bàmmeel, lu neex lay doon ci moom, lu rëy lay doon ci moom, ndax day yëg njëriñ la fa saasa. Allahu akbar. Kon saa yoo jullee ci yonent bi rek, xamal ne sa tur ñu ngi koy tudd fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli gu ne ñu tudd sa tur ci yonent bi. Moo tax ma ne ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, moom moo la ëpp luñ tudd turam fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hadis bi ma wax léegi nii, Abu Shaykh nett na ko, Ibnu Xibaan nett na ko, As-Suyuti nett na ko fil jaamihi saxiir bi alfaazin mutaxaariba. Seen baat yi ñu jëfandikoo jege na lool bi ñuy nettali hadis bi. Fukkeel ba ak ñeent mooy assalaatu ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallama sababun azimun fi ziyadati mahabbati al abdi linnabiyi sallallahu alayhi wa sallama. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day tax a dolliku ak cofeel ci sopp, ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay ëpp cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax julli ci yonent bi sabab bu mag la ngir sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir dolli ko cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. At-Tirmisi yu nettali na jële ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna awla naasi bi yawmal qiyaamati aksaruhum alayya salaatan. Ki gën a yey ci man ci nit ñi bis penc mooy ko ëppoon lam doon julli ci man. Ku la ëpp la muy julli ci yonent bi bu yawmal qiyaamee, bu bis penc ba, moo lay gën a yey ci yonent bi. Hadis bi Ibnu Hibaan netti na ko ci saxiixam. Ki gën a yey ci cofeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki gën a yey ci jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki gën a yey ci rambam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ëpp lu mu doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Ba tey fukkeel ba ak juróom bokk na ci njëriñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo fàttee dara sax bëgg koo fàttaliku, soo dee julli ci yonent bi da nga koy fàttaliku léegi. Loolu ñu ko miin xam nañ ko. Am loo fàtte rek bëgg ko fàttaliku, boo jullee ci yonent bi léegi léegi rek nga fàttaliku loolu. Ad-Daylami nett na jële ci Usmaan, mu jële ci an Abi Harb al-Bahili, muy hadis boo xam ne marfuu la. Mu ne képp ko bëggoon a wax dara far fàttali ko, képp ku bëgg a wax dara far fàtte ko, na nga julli ci man. Soo julli ci man, da nga fàttali ko, da nga ko fàttali ko. Fukkeel ba ak juróom benn, fukkeel ba ak juróom benn, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama sabab la ngir kii julli ci yonent bi bu bis penc baa ba naaj wi tàng Jant bi jege, nit ñëpp ñaq seen ñaq yi soppali ko ay géej, soppali ko ay océan. Am nañu ay océan. Am na ci ñoo xam ne nii ñaq wi dañ leen toll ci seen ndëggu, ñii ñaq wi toll leen ci seen oom, ñii ñaq wi tomb toll leen ci seen ndigg, ñii ci seen dënn, ñii seen bopp, ñii far lapp sax ci biir ñaq wi. Yowmal xiyaam tàngooru metti dana am. Képp ku daan julli ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallama, yow moom yaa ngi keru ci ron aras bu yowmal xiyaamee. Allahu akbar. Yow bu yowmal xiyaamee yaa ngi keru ci ron aras, yow mi daan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ad-Daylami nettali na ci xadis boo xam ne ni ñu ngi ko jëlee ci Anas muy marfuu'an, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñett a ngi nii ci ron aras la ñuy keru bis penc ba. Ka ca njëkk, man farraja an makrubin min ummati, sama xeet wi ku ci am ay difficulté, ku ci am ay jafe-jafe, ku fi am njàqare, kala wunjël njàqare boobu bu bis penc ba ma ngi ci ron aras. Ñaareel ba, képp kuy dundal sama sunna bu bis penc ba yaa ngi ca kerug aras. Ñetteel ba mooy képp kuy baril looy julli ci man, ku baril julli ci man bu bis penc baa ba tàngoor woowu ñëw, yow yaa nga ca kerug ron aras. Hadis bi nañ ko xool ci sarhu Sarxaani alal Muwatta, nañ ko xool ci Addurul Mandud, dañ ko fekk. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mi ngi noonu, day waral nit ki ëllëg mu keru ca ron xaras fa tàngoor wa. Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, ay ngëneel kese la, ay njariñ kese la. Julli ci yonent bi dafay dàq ñàkk, julli ci yonent bi dafay dindi njàqare, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax am barke, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax a bari ay soxna ëllëg ci biir ajjana, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax ëllëg nga bokk ci ñi gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jataay. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax bu ëllëgee ba nit ñëpp mar, yow mi daan bari looy julli ci yonent bi nga naan ca dexu Kawsara, dex goo xam ne ni moo gën a weex soow, gën a neex lem, te ku ca naan dootoo mar ba mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñoo xam ne sama xeet buñ ak sama mbalka ma rek fa laa leen di xàmmee, ndax bari ga ñuy bari lañ daan julli ci man ci àddina mooy tax ma di leen xàmmee. Kon mbokk yi, mën nañu yom fii ci fukkeel bi ak juróom benn ba jataay bii di ñëw ñu wéy ak yéen ci njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lu ñu wax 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 du tax ñu jeexal njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ay ngëneelu kese la. Waaw, mooy li nga xam ne boo koy def yaa ngi koy defandoo ak Yàlla, yaa ngi koy defandoo ak malaaka yi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Mooy jaamu Yàlla ki nga xam ne Yàlla daf ñu ko wax ne moom mi ngi koy def, malaaka yi ne ñu ngi koy def, soog ñoo digal ñu def ko. Loolu mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla da koy def, malaaka yi di ko def, mu xibaar ñu loolu ba noppi soog nañu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, julli leen ci yonent bi, sëlmal ci moom. Teraanga gënta màgg lii, ngëneel gënta màgg lii ci nun ñu Yàlla digal ndigal loolu nga xam da koy def, ay malaakam di koy def. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
إنك الباقي لك التعليم.